Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Yonentu Yàlla Yunus Ibnu Mata yonentu la woon boo xam ne Yàlla nga ko yónni woon ci Mawsal ci Iraq, waaye nag koo xam ne moom kuy wax daanaka dafa gaawoon a gedd ci waxin. Ba nga xamee ne waare na nit ñi, ñitam yi, te ñitam yi gëmuñ ko, mu daal di mer nag, génn na dafay gàddaay, te boobu joxaguñ ko ndigal ci dara. Mu daal di wax leen yéen da ngeen xala ko. Nit ña nag mun a ba ñi ña xoolee nag ne ñii kii daal daf ñoo yéen alaku, ñi daal di dellu ci Yàlla rek tuubal ko, Yàlla dindi mbugal moomu noonu nag. Yunus toog ab diir, gis na ni waa dëkk bi daal lam leen waxoon, may naa la 3 fan, bu 3 fan yi jotee da ngeen alaku yéen ñëpp. 3 fan yi wëy, gis na ni dëkk bi kenn deewut, dara soppeekuwut. Mu daal di am rus nag, mun a dootul duggati ci sa dëkk ba ndax dañ koy jàppee fenkat. Mu daal di jël gaal ne dafay dem ci géej gi. Ba mu demee ba ci digg géej ga, daa ngi dégg mu daal di dugg ci biir géej gi nag ba mu nar a lab. Ba mu naree lab nag, ci la daal di tàbbi ci benn jën wala ci benn lu mel ni capteur, dugg ca biir. Loolu nag moom moo ko jàllale nag ba xuut boo wannu ko, mu nekk fa ab diir. Xisaam bu gën a siiw incha Allah dina ñëw ci suratu saafaat ci fa nabaznaahu bil xaraayi wa saqumi, ba mu ci gën a yaatu incha Allah. Buur mu ne walaw shaa rabbuka, donte soob na, donte sooboon rabbuka sa borom, la amana, kon dana mu gëm, man fi laardi ne nekk nañ ci suuf, kulluhum mboolem seen, kulluhum ñëpp, mbo jamian mboolem seen de. Su neexoon Yàlla, Yàlla mën naa def ñi nekk ci kaw suuf si yëpp, ñëpp gëm Yàlla. Afa antay, ndax yow, tukrihu, da nga sib, annaasa nit ñi, xataa yakunu, bañ nekkee, mu'miniina di way gëm de. Yonentu, bul bañ kenn naan wala di bañ nit ñi naan fekk gëmu Yàlla du ma leen bëgg, bul def loolu, jaru ko de. Wa maa kaana, nekkul, li nafsi ñeel bakkan, an tuumina mu gëm, illaa bi iznillahi, li dul ci ndigalal Yàlla de. Yàlla moom lay neex rek kooku gëm. Waaye jaalu te dana mu def arrijsa mbugal mi ala alladina te nga xam ne laa yaqiluuna amuñ xel de. Wal waxal yow Muhammad ñeel yéefaru Màkka, unzuru xool leen, ma za fi samawaati la nekk ci biir asamaani juróom-ñaar yëpp, wal ardi ak suufi juróom-ñaar yëpp, ci ay kéemtaan ak i tegtal. Nañ xool ni Yàlla bindee asamaan si rek, su boobaa danañ xam ne itam ku def lii moom rek mooy jaamu de. Nañ xool asamaan si, daanaka amul dara lu ko mbaar moo xam ne amul tip, amul dara lu ko tiim. Jant baa ngi ci moom, weer ya, weer bi mu ngi ci moom, biddiw itam mu ngi ci moom, malaaka yaa ngi ci moom, ak lépp lu nekk ci biir suuf si itam naka noonu. Yaa ngi dégg, lépp a ngi ci moom, ci jéeri jeeg ndox meeg lépp. Te dara mosoo gis ñi ne am na fu xotteeku fële wala am na fu dajjeeku fële, ñu ngi koy tepp di ko defaraat. Wa maa tuxni jonitu al ayaatu kéemtaan wa nuzuroon ak waare an qawmin laa yuminuuna jëm ci ñin ñoo xam ne gëmuñu de, ñin ñoo xam ne ñoom duñ gëm, munoo leen a indil ay tegtal bañ gëm ko de. Illa misla ayaamin, mu ne fa hal yantaziru, ndax da ngeen muñandiku ci weddi yooyu, illa misla ayaamin, dara ay fa misaal ak bés, alladina nga xam ne xalaw utee nañ, min qablihim ci njëkk. Qul waxal, fantaziru muñandiku leen, inni naka man maakum aji àndal la mu naag yéen, minal muntazirin di bokk ci way muñandiku ne. Su man nuñ ji topp musale na rusulana yoon ay yonantu suñu, walladina ja nga xam ne amanu gëm nañu, kadalika kam loolu xaqat ci xëy na alaynaa ci ñun nun jul muminin ci la ñuy musal julli ñi de.
Yàlla wax nag mu ne man maay musal sama yonantu ak képp ku topp sama yonantu. Noonu lañuy musalee itam képp ku gëm Yàlla topp yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam de, ni ki yonantu ak sahaaba bi. Qul, waxal yow Muhammad, yaa ayyuhan naasu, e yéen nit ñi, yéen waa Makka, in kuntum, dem nekk ngeen, fi shakkin, ci sikk, min diini, ci diine, ci sama diine ji, fala a'budu, bu leen jaamu, alladina, ñi nga xam ne, taabuduna, ñi ngay jaamu, min dunillahi, ci ku duhumul Yàlla de. Bu leen jaamu ci kuy jaamu koo xam ne jaamul Yàlla de. Walakin li fi nekk, a'budu, dana ma jaamu, Allah, Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne, tawaffaakum, dana mu ray leen ci jël seen ruux yi. Wa umirtu, digal na, an akuna, ba ma nekkat, minal muminin, di bokk ci way gëm Yàlla yi de. Waxtam wax ne an limi tamit aqim, taxawal, wajhaka, jëmm sa, li diini, ñeel diine yi, xanifan, muy aji jeng walis diine yi yàqu yi. Wala takunanna, bul nekk, minal mushrikin, bokk ci bokkaale yi de. Wala tad'u, bul jaamu mukk, min dunillahi, ci ku duhul Yàlla, maa laa yanfauka, loo xam ne jëriñu la su si boo ko jaamoo, wala yadurruka, itam loru la ci boo ko ñàkkee jaamu de. Fa in faalta, ndem def nga loolu, fa innaka, naka yow, izan, booba la nga def loolu, min azalimina, bokk ñu ci way tooñe de. Wa in yamsaska Allahu, ndem jot na la, ndem wa in yamsaska, ndem jot na, ndem def na Allahu, Yàlla, bi durin, ci lor, ni ki ñàkk ak feebar yu demee noonu, di la Yàlla tee loolu, fala kaashifa, déedéet wu ñeeku, lahu, ñeel ko, illaa huwa, ndera moom de. Yàlla rek mooy dindi tolof tolof yi. Su la Yàlla nattoo nag moom ci ñàkk ak feebar yépp, kenn mënu koo dindi moom de. Wa in yuridka, nam nam mën a, bi xayrin, ci yiw, ci tawfiix ak lépp, fala radda, amul kenn ku ko mën a jàng, ku ko mën a delloo ci mu bañ laa defal loolu, li fadlihi, ci ngëneelam de. Yusibu, dana mu jot, bii, ci moom, ci yiw, man dana mu def ci yiw, man yashaa, ku mu soob de. Yàlla def jël ci ku ko neex ci jaamam yi, mu defal ko lu ko neex de. Min ibaadi, ci jaamam yi. Wa huwa, moom, alxafurun, mooy aji jéggalaa kon, rahim, mooy aji yërëmaa kon de. Qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ayyuhan naasu, e yéen nit ñi, qad jaakum, dikkal ne, alxaqu, dëgg, mi rabbikum, mu bàyyeekoo ci borom bi, te mooy Alquran. Fa man ihtada, koo xam ne jub na mu, fa innama yahtadi, xamal na jub na, jubal na, nafsi, ñeel boppam de. Képp ku jub rek sa bopp nga def de. Wa man dalla, képp ku réer nag, fa innama yadullu, xamal ne réeral na, alayha, ci boppam itam de. Képp ku jub boppam, képp ku réer itam boppam de. Wa ma ana, den man, aleykum bi wakilin, ma yaa ji wakilu ci yéen ci dara, aleykum, ci yéen de, awma dara lu ma leen di teg de. Wattabix, toppal yow yonent bi, maa yuuxaa, la nga xam ne wax yu nañ ko, ilayka, jëm ci yow, toppal li la wax yépp. Wasbir, te nga muñ ci oote gi ak lor yi ñu lay lor yépp, xataa yaxkum Allahu, ba Yàlla atte leen seen diggante de, seen ci mbir, ci seeni mbir. Wa huwa, moom borom bi, huwa moom xayrul xaakimin, mooy aji gën ci atte, moo gën a maanu ñëpp, moo dàq atte ñëpp de. Muñal rek, bés a ngi ñëw bu leen Yàlla atte, dangay xam ko am dëgg de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
الحمد لله، نهنئكم ونهنئ أنفسنا جميعا حلول هذا الشهر المبارك، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم.
Malben moo leen di ñaanal weeru kooru jàmm.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.